Dañu nekk li ñu woowee période pré-campagne, mais comme ni ko Mansour waxee, bu ñu bañalee diw, mais nañu bañal ñëpp, mais munoo bañal diw ak diw nangul diw. Li indi coow li fële ca Dagana, mais c'est tout simplement parce que ka fa nekk, xaw ma ko, on s'est jamais vu. Am na doxalin boo xamee ni am na ko, loo xamee ni fi ñu toll ni war nañu ci taxaw seetlu, muy ñi mu àndal di ay nervi. Le mot nervi revient, te bu ñu moytuwul dina dellu siwaat encore ba ci li ñu wooyee campagne électorale bi bu tàmbalee. Te bu ñu ko moytuwul, ñu mën ko teel a araftu, nuñ ko mën a waxee, wattu ko, dina indi yeneen i violence, parce que gis nañ li fa xew. Ay nit doon ay jeunes, ñu yóbbu leen hôpital, tout simplement parce que ki fa nekk di Omar Sarr, après 26 ans de règne, ma ngay wut leneen. Mais pour dem ba foofu, yow tey bu fekkoon ne yow Mohamed Diop, fa nga dëkk am nga fa benn base affective boo xamee ni mën nga fa doxantu te doo sax dugg oto, doo ànd ak ay nervi, ñu xam ne kon kii am na lu mu fa am. Mais bu fekkee da nga war a dem ci bërëb ànd fa ak ay nervi, c'est parce que y a quelque chose qui se passe. Mooy yow sa bopp wóoluwoo sa bopp. Boo wóolu woon sa bopp ne ni maire nga bëgg dangaa naat baatu askan wi, soxloolu ngay yóbbu ay nervi wala nga ay yóbbu ay gros bras. Mën ngaa doxantu, nit ñi ñoo lay ñoo yore sax, nit ñi askan wi ñoo yore sa sécurité. Mais il faut nécessairement que l'État du Sénégal, muy état central mi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu kaaraange, nañu moytandiku mbiru gros bras nervi. Lu fu muy mujj baaxul, te ñu ngi jëm ci campagne électorale. Pré campagne nga génne ay nervi, campagne électorale lan ngay indi?
Muy laaj bu am solo, Birahim. Ñu ñëw ci liggéeykatu hydraulique ya ne ca Thiès. Ñoom nag toogaayu ñaxtu la ñu daal di amal ni ki démb ca ngoon ngir def ak pression ci seenu ministre de tutelle. Liggéeykat yooyu ñu ngi ci terrain bi yàgg na lool, surtout ci monde.